Du tëb rek def dara. Diomaye, il a des conseillers.
Am na ko pourtant, am na ko, il a été primature.
Ouais.
Dafay am lu ñu naan aide de camp, am des conseils en communication et tout, am ay conseils techniques comme ni ko président amee. Même sax da ngay am ay ministres délégués yu nekk si yow. Wax du fu ñu ko waree waxee rek nga ko war a waxee, déedéet. Am na yoo xam ne mbedd mi moomuñu ko. Digganteem ak président Diomaye, moom ci boppam day tuutil boppam si nettali gi nga ko nettali. Mooy d'abord wane ne ni Diomaye weguma te boobaa sax nit bu la wegatul yàpp la. Moom moo génn wax, président bi du mën a wax.
Ouais.
Parce que am na fenn foo xam ne boo fa tolloo. Xam nga Sëñ Saliou dafa doon wax naan. Bu fekkee ne Bu fekkee ne lu jot rek nga wax nga wax wax, day dem ba benn moment da ngay sàppi nit ñi.
Cër bi cër bi.
Mu ne kilifa dëgg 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 dina gis lu metti lool mu war a wax mu noppi, mais day jëf. Te na muy jëfee day doon lu baax te gën ci askan wi. Mais bu fekkee ne yow lu la dal rek nga ne naa dem teggi wala di teggi tuuma, wala yow loo gis rek ne loolu la rek, ne man rek bu dul lenn kenn warul nekk, loolu du àdduna. Ousmane ñi koy conseiller, il faut que ñu conseiller ko ci boppam, ci waxam ak ci génnam.
Dëgg la.
Am na ñenn ñoo xam ne nag dañuy gëm ni wax yooyu mu koy dama ne leen on peut pas être toujours au devant de la scène et sans le message que bi ngay jàllale ci scène bi.
Dëgg la.
Boo amul contenu, lan la lay wax nga moytu scène bi te noppi.
Dëgg la.
Même cinéaste tey buy jouer tey dara, bu amul thème, amul nu muy décortiquer pour indi l'image, da koy indi tamit les mots de qualité du wax. Léegi nag dafa am fenn foo xam ne dañ fa toll, ñu yor ay réew yoo xam ne dafa am fu ñu àgg ci niveau de démocratie, am fu ñu war a jëm. Ñiy incarné loolu dañoo war a nekk nit ñu dëgër.
Dëgg la.
Waruñu nekk nit ñoo xam ne seen làmmiñ bu ñu bàyyee rek mu dem. Bu yàggee da leen di xeeb.
D'accord.
Keroog bi mu génnee, dama ne Ousmane Sonko, man ku ko nawoon tey dootoo ko naw.
Lu tax?
Parce que mënoo partager ak nit. Génn wax ko ci mbedd mi.
Mais tamit xam nga xam nga xam nga il a xaaral.
Ñaareel bi Ñaareel bi, il oublie que il a été le premier ministre du Sénégal.
xam nga il a
Il y a beaucoup de choses yoo xam ne digganteem ak Diomaye la, ça ne concerne pas nous les citoyens ou bien ça ne parce que benn
Ousmane a porté le projet Pastef avec Diomaye. Donc moom il juge nécessaire que bu génnee foofu jox ay explication. Man j'ai dû dama wax ni que Ousmane il parlait pas avec certains Sénégalais comme yéen opposition bi, moom ay ñoñom la doon expliquer rek.
Xam nga Xam nga Ousmane dañuy jaawale, dafa am ay titres yoo xam ne boo fa tolloo rek nekk mënatoo wax kenn rek, day engagé lépp looy wax.
D'accord.
Mooy nga nekk président wala nga nekk président assemblée wala nga nekk premier ministre wala nga nekk ministre wala nga yor ci institution cour suprême ak yooyu, lépp looy wax day engagé la vie de la république. Moo tax ñu lay suivre. Loolu taxal booy def déclaration nga gis les accrédités yi, mooy ambassades yeeg yëpp dañuy toog di déglu parce que li ngay wax la ñuy acté. Moo waral ce fameux dette cachée ba mu ko waxee. Xam nga da doon politique. Far wax musiba. Économie ba ndërmeelu ba léegi ca lañ jëlee yoon.
D'accord.
Léegi nag dàq nañ la. Nit kay dàq nañ la, yow nee nga yow da nga nekk candidat, président ba dem na ba ne la ba wax la ko yow. Man yaakaaroon na sax dañ lay notifier, mais ki jàkkaarloog yow wax la ko, kooku ragalootu la, kooku am na lu mu la xamal.
Alors ci xamal boobu ma ba Madiambal def na tweet. Ba pare yàgg na informé ni que président dafa am ay information yu muy jot ci Ousmane. Ba récemment dafa am dossier boo xamante ne dañ ko indil, moo gën a war a tax, moo gën a waral dàkkum Ousmane. Yow tu es d'avis?
Non, Madiambal day satellite comme muy Madiambal, muy Cheikh Yérim Seck, ñoom ñëpp ñoo yam. Man dama leen a catégoriser parce que suba mun nañoo jubóo kee tourner le dos. Ces grands là ñu baal ma.
Cheikh Yérim moom Jël na lumière am fan yi.
Waaw, moom laa wax.
Dina ñëw ci moom incha Allah.
Dama ne la mun nañ xëy soppeeku. C'est des gens yoo xam ne honnêteté intellectuelle parfois da leen di rëcc.
Ça, c'est sûr. Waaye Madiambal war a jubóo ak Ousmane.
Non, du loolu. Xam nga ñooñu moo wax la benn affaire. Am na ñoo xam ne dama ne la.
Ñoom ñaar seen guerre moom Dafa métti de.
Dama ne la.
Parce que Madiambal moo jël Adji Sarr def ko ci otoom yóbbu aéroport.
Non, Loolu c'est pas le problème de Ousmane Sonko. Connaissant Ousmane Sonko.
C'est pas le problème de Ousmane, c'est le problème des militants de Pastef.
Madiambal Ma wax la benn affaire. Madiambal am na benn côté boo xam ne moom ak Ousmane Sonko dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay ak Cheikh Yérim. Parce que dañuy dëpp seen veste di changer nu mu leen neexee. Ñooñu moo tax du ma bëgg sori seeni wax parce que ñu gis nga dafa am la crédibilité de nit ki.
Donc pour toi, que donne Madiambal sont pas fiables.
Am na wax yoo xam ne xam nga xam nga Xam nga le président li muy xam Moom xamu ko.
Bëri na. Dëgg la.
Li muy jot moom jotu ko. Moom ci biir cabinet bi lañ koy joxee mu nettali lay xew ci biir.
Peut-être que kenn nga fa mooy doon interlocuteur des jours day am si état yëpp comme nga génn njëkkante am président doo ko mës a dégg mu wax si yenn yi te day xam, parce que boo nekkee président ku mës a lëndëm day leer si yow. Tey jii bu ñu ko waxoon ayibam moom li président xam ci moom, moom fa lay gëjee wax. Moo tax président.
Pour yow, il n'est pas crédible.
Non, attends, xam nga la crédibilité de l'homme dafay mesurer si comportement am, mais gis nañ ku nekk sa comportement, moom daa daw. Man dama defoon ni pour nga mën a xeex ak nit ki dëgg.
Il faut
Naw naa njabootam gi nekkoon ci kaso bi.
Il faut l'affronter.
Man li may wax toujours moo si nekk mooy il faut nga am nga mën a affronter si li ngay ñeme, mais munoo nekk bitim réew.
C'est important.
Di Yooyu foofu loolu.
Ñu bëri fa lañ ko melee. Sa femme malade et puis teg ko ci kaso gi.
Loolu c'est exactement sa femme malade, Ses enfants.
Et il n'a pas réagi, c'est un peu compliqué.
Gis nga ni mujjee ak doomam yi, ainsi de suite. Loolu moo tax man du ma wax loolu. Am na ñoo xam ne nag c'est des éminents journalistes yoo xam ne on les respecte.
Dinañ ci ñëw léegi.
Parce que lépp lu ñuy wax, xam nga yenn saa wax na fi, il a parlé du juge constitutionnel bi rencontré Ousmane.
Ouais.
Waa ji nekk Mais waa ji nekk
Bamtuwaat na ko sax. May mun a wax na ko de, nee na may mun a bu mu ko waxati.
Waa ji Xam nga parfois ma ne la dañuy jot information, njëkkanteeg information bi.
Il a même menacé may
Yow journaliste nga, mën nga am source léegi boo xam ne kenn amagu ko, mais il faut vérifier l'information avant de le dire, parce que journaliste bi dafa war a puiser, jot ci information boo xam ne à chaud la, mu jox ko nit ñi. Ci kaw nag lu ko déontologie may. Mais nag Madiambal, c'est pas un journaliste, c'est un greffier, ancien greffier bu dem dugg ci métier journaliste. Xam nga ñoom dañuy bind, ñooy bind PV yeeg ñooy defar lépp.
Rax si ah.
Waaw.
Alors Kalidou Ba, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousmane Sonko toujours ci sortiem congrès bi, discours bu mu fa tenir. Ban jàngat nga ci am?
Bon, dafa tiit.
Waaye Ousmane lan la war a mën a tiit, lan la def?
Non, xam nga Ousmane, beaucoup de ses partisans.
Te moom du ragal de.
Bon, xam nga dafa am yenn yoo xam ne moom lañ ko xamee.
Moom du ragal parce que xam nga boo amee mbooloo am doole, te moom moo yor mbooloo bi.
Mun nga yor mbooloo ba pare fekk yoroo dara.
Moom yor na mbooloo.
Xam nga Yàlla da ko am loo xam ne xam nga Yàlla Xam nga Yàlla dafa am, déedéet, doole Yàlla rek ko yeeyoo.
Moom yor na mbooloo, yor na dara te yor na doole. Non, mais quand on parle de doole, waxuñu doole bi nga xamante ne mooy. On parle pas de Dieu.
Moo tax ma wax leen ne leen xam nga nit day xew xewi.
Moom xeweegul de moom.
Non, Yàlla rek a xam kii xew ak ku dul xewi.
De Moom de xeweegul.
Xam nga ku nekk ak sa temps, dañu nekk ci temps am.
Waaw, moo aaye.
Mais temps am nag mi ngi jeex bu ngeen xoolee.
Moom ngeen bëgg.
Non, pas ñun bëgg, dafa am ku nekk, gis nga bu fekkee ne.
C'est que man dama xool bu xool Ousmane opposant, yéen déjà Ousmane bu mu nekkee ci au niveau du primature, ñenn si yéen les opposants, président na ko dàq, da koy yàqal. Léegi ñëwaat na ci opposition bi, vous avez des problèmes encore.
Non, Ousmane ñëwul ci opposition bi. Attention.
Ah, ñëw na.
Ousmane ba tey Déedéet, il na la.
wax na ko de. Ah.
Non, attends.
Moo ko wax.
Fan la ko waxee?
Billaay moo ko wax.
Nan la ko waxee?
Waaye dimbali leen ma, moo ko wax. Nee na fi mu ne nii.
Waaw.
Bojo bojo yi xaw ma lañ nañ dem xaw ma lan.
Waaw.
Maa fi nekk, ñëw naa ci opposition bi, opposition bi dina gën a neex.
Xam nga ñaar Xam nga opposition balaa neex dëgg, xam nga la mu wax day incohérent bu ko waxee.
Lii la wax.
Lu mu war a njëkk def mooy comme Macky Sall. Xam nga Macky Sall xeex na ak moom si démocratie rek laa mënul jubóog moom, mais naw naa ko fenn ba ko ba mu jàppanteeg Ablaye Wade, daa jël yëfam lépp bàyyi Dem wuti Yàlla jox.
Delloo ko. Moom kese moo ko def, ah, je pense.
Waaw.
Sur premier ministre.
Macky Sall da ko delloo lépp.
Sall ngaari.
Jox ba sa mairie bi. Xam nga nit loolu exemple la ak loo ko mënti waxal tamit. Bu la neexee nag wax leneen.
Dëgg la.
Mais yow xuux lan la def rek nga daw da dugg assemblée. Te naan maa yor majorité ba pare ne bu ma neexee daaneel, ba pare ne du ma ko def. Kooku Gis nga dafa am ñaar kan la ñuy yëngal.
Ah, moom nee na buñ ko yëngalee. Attention, nee na buñ ko woowee ci yenn yi.
Gis nga bu faible, Ousmane daf faible. Gis nga pouvoir boo ko yoree, da ngay faible. Surtout nag boo amee dualité au sommet de l'État, doo am doole mukk. Moo daloon Idrissa Seck. Ousmane presque moom Idrissa Seck dañ xawoon
Duro histoire.
Dañu xaw a histoire dafa mel da leen a embrassé.
Bu neen bu ñu duroo histoire du arrangé Ousmane de.
Te benn Te beneen bi mooy Idrissa Seck moom sax kii am nu ngi koy wax, leader am moo nekkoon au pouvoir. Moom nag fii nag poulain moo nekk au pouvoir. Ñaar moo ci am: muut rek wala mort. Te mort bi gënul si moom, mort bi lu nekk xaj na si, kaso sax xaj na si. Léegi nag pour se protéger, il est allé à l'Assemblée nationale pour l'immunité. Parce que bul fàtte ne dañuy politique, li ngay jiiñ sa morom ak di ko def mun na la dabu si bi ngay nekk si moment de gestion. Ousmane ji tension yëpp la indi.
Oui, c'est ça.
Jiiñ na ku nekk sàcc. Jiiñ na nit lu nekk. Te nag si biir gouvernance am, si pendant les 2 ans, dafa am ay scandale yi fa am, dossier ASER, Port autonome de Dakar.
D'accord, nañ ci ñëw léegi. Déjà il y a le porteur du combat Thierno Alassane Sall, mu ngi def conférence de presse actuellement. Donc ci discours Ousmane bi, nee nga li nga sentir mooy une personne boo xam ne dafa tiit.
Faible texte.
Faiblesse.